Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Yëg ndam li laa, waaye lii ma leen di wax, yéen Sénégalais yi, dama ne leen woon man duma leen fen ci seet. Président Ousmane Sonko mbiram nekkul ci ay këyit. Xanaa tey kon man yay naa leen, yàgg ngeen maa seetaan te duma leen fen. Dama ne leen président Ousmane Sonko mbiram nekkul ci ay këyit. Waa bu nekkoon ci ay këyit, kon xanaa delloon nañ ko ci këyit yi. Lii dëgg rek laa la wax, ak li nga xam ne day dugg ci ay nopp ak li ñu seet ba suñ borom may ñu ko. Mbiram bu nekkoon ci ay këyit, kon delloo nañ ko ci këyit yi. Première. Deuxième mooy ma ñëwaat na la président Ousmane Sonko mooy falu te mooy fal kii falu. Te li ma wax nii, képp kuy takk ñor doo ko dindi. Te li ma la wax moo am, loolu Yàlla def la. Gis nga, man du ma ñëw ci mbir moo xam ne damay dugg ci lu ma xamul wala may wax lu ma manul, du ma ko def. Te mbiri président Ousmane Sonko duggewuma ci noonu. Waaye sénégalais yi nañu bàyyi xel si suñu bopp ne kii ñu àndal, wallahi buñ ko xamoon te waggar ko te xam cër bi suñu borom def ci moom, muy président Ousmane Sonko, yaakaar naa ne lu bari du demee nii. Waaye nag ndokk ba ñëpp wala ñi am na ñoo xam ñi ëpp sax doonte xam nañ ko, waaye ñun la Yàlla bindee noonu. Tey boo ñëwoon, Yàlla suñ boroom may la nga wax mu am, comme Serigne Mara nga waxaat mu ñëw, réew mi yépp dañuy siiñ fang. Lenn képp mooy solo si, mooy di xeex ak di la kër-kërloo ak di jéem a ngir say mbir pour yàq sa yëf. Kon nag Sonko tey bu fekkente ne ñëw na taxawee position boobu, damaa gëm ne ñi bon rek ko koy bañ te ñoo koy yàqal.
Dama bëgg xam est-ce que li nga doon wax tey nga ko gën a dëggal ou pas, Serigne Mara?
Ndax du kuy góorgóorlu koo xam ne Lu ma
Mooy da ngay mooy falu, mooy fale. Tey
Tey jii laa gën a dëggal ne président Ousmane Sonko mooy falu, mooy fal kii falu.
Mais après li fi jaar yëpp, dem na di jëli fiche de parrainage am.
Fiche de parrainage, xam nga président Ousmane Sonko tooguma leen fi woon ne leen am na ndam, waxuma leen ko woon.
Bien sûr.
Na leen tey damaa kontaan, li ma gis di ñëw dafa neex. Suñu émission bu mujj. Ñi naan waa sëñ bi lu muy wax nii, ma naan leen tey damaa kontaan, tey nag damaa firi di ree na leen lii ma gis di ñëw.
Wax nga ñu.
Booba ñu bari ña nga naan ah kii tey la dernier délai, tey lañ koy rey, dootul mën a voter, dootul mën a kii. Waxoon ngeen ko fi, nañ leen waxante rek dëgg te Yàlla tax. Sénégal man jomb naa di wax loo xam ne ëllëg damay dar sama gémmiñ. Léegi nag li wér te wóor mooy dama arrêté tuuti ci li ma waxoon, mooy dama ne leen woon bu ko neexee na tëddal noppam jëmmam.
Ah bon?
Waaw, président Ousmane Sonko.
Ndax la?
Bu ko neexee na tëdd noppal jëmmam. Képp ku Yàlla dogal tayit, maa ngi jox sénégalais yi exclusivité. Mbir a ngi jóge ci président Ousmane Sonko ci ay fan yu gàtt te sénégalais yépp danañ ci jot, te nouvelle bu neexee noonu mësta tàbbi ci biir noppi sénégalais yi.
Ah bon?
Maa ko wax de.
Te ci président Ousmane Sonko lay jógee nouvelle.
Nouvelle bu neex a ngi jóge ci président Ousmane Sonko tàbbi si ci biir sénégalais yi, te nopp patriote bu mu dugg mën ngaa jóg fecci te xam ne saa boroom kattanal nañu te may nañu ndam. Te lii man maa ko wax, mbir a ngi jóge ci président Ousmane Sonko di xibaar bu neex ci biir patriote yi.
Wàllu seet nga gis li.
Bul ne ma wàllum seet, lu ma gis la nga man lu may seet nga naan ma wàllum seet, wàllum gis. Ah, ma nga ca kii ba di amaguma visite di.
Li ngay wax nii li ngay
Ba man koo seeti wàll yu suñ borom bi. Seetee guma ko di. Xam nga benn mbir, damaa wax sama benn xarit, ma ne ko Sonko dafa def ñett. Sonko dafa def ñett yoo xam ne doy na sëkk ci ndamam.
Mooy?
Sonko dafa simmi. Ba noppi dafa solal. Mbaa yaa ngi may dégg?
Bu baax, yow rek laay déglu.
Ba
Yow rek laay déglu.
Moo tax DJ yéen mérité woo leen Sonko nag, nga baal ma ci wax ji.
D'accord.
Mérité woo leen Sonko.
Ba tey.
Ñett yi dafa simmi. Ba noppi dafa solal. Ba noppi dafa fale. Xam nga ñum fal? Waxkatu dëgg yi ci réew mi nga xam ne bu asamaan si doon wàcc sax dañuy wax dëgg.
Ñooñu bis ni ki tey, muy ay juge, muy ay procureur, falu nañ ci réew mi te doodu ñu wàcc te dañuy dugg ci histoire ba àddunay tukki. Laaj ma ñoom summi.
Ñan la summi?
Kàccekat yi.
D'accord.
Kàccekat yi. Nga xam ne ñi ngi wax mbir te mu wóor na leen ne lii ñuy wax du dëgg, ba seeni sët histoire da koy bind, xam ne ñii ay kàcckat lan.
D'accord. Ok.
Kii nag ñett yi nga xam ne daf fee ñëw, mu feeñal ba noppi, fale ba noppi, simmi nag defkatu ñaawteef yi. Moo tax tey buñ naan état de droit, état de nangam, waaw, xanaa Sonko moom ay droit am fu ngeen ko teg? Sonko dañoo bafoué ay droit am ba noppi dafa tàggatoo ak sénégalais. Xam nga ci ñaar lool li tax ma gën koo jàpp.
Mooy.
Ci ñaar.
Mooy.
Sonko bu doonu yambar, man banaa ko. Dane on ne négocie pas avec un pistolet sur la tempe. Ma ne ko oui, c'est ça la réalité, le président. On ne négocie pas avec un pistolet sur la tempe.
D'accord.
Ma ne ko au beau gosse, c'est le beau guerrier, les garçons. Mais il faut accompagner ceci en palais tout le peuple sénégalais. Puisque doo ñëw teg sama bopp fetal ba noppi naan ma kaay ñu négocier ci dialogue lan. Te tey ñi dialogue woon tey ñoom ñi ngi xam daal ku ne xamagul foo jëm.
D'accord.
Booba laa déglu wax ji, ma ne kii du am yambar. Te kii ku ànd ak moom, wallahi sa yaakaar du tas.
Ah bon?
Te ah, Yàlla na sa yaakaar tas. Yow de da nga ànd da nga.
Non, dama bëgg.
Bul ne ma non, nga naan ma non. Non, non, bu wax ji li may wax dafa leer.
Tey nga gën a am yaakaar donc après li xew
Waaye tey nga gën a am yaakaar. Ku ma sa ñàkk yaakaar ba naan ma tey nga yow xanaa nag man cassation ak mbiri Sonko nekkul ci ay këyit.
Mais pouvoir de cassation boo xamante ni
Wala yéen nag da ngeen a bëgg man ma simmeeku.
D'accord.
Mbiri Sonko bu nekkoon ci ay këyit kay cassation kase na ko.
D'accord.
Tey ndamam yii mu tegale ba àdduna yépp xam ne mi ngee ki ndam lii da leen doon ñaan Yàlla. Léegi nag la ca des moo li naqari lépp passé nañ ko. La ca des nag mooy ay bànneex. Léegi nag yéen li ngeen di ngowti ngowteeg di tappe teg di gof goflu ak di ragar lagar, man nekkuma foofu. Déedéet, man nekkuma ci loolu. Xam nga ci lu ma ne? Fi ma teg sama tànk laa ci teg te du ma ci yuqet.
Ça veut dire que tey nga gën a dëggal sa bopp ci li nga waxoon.
Tey laa gën a dëggal sama bopp ci ànd ak président Ousmane Sonko benn.
Ok.
Tey laa gën a dëggal si sama bopp. Waxuma la damaa jëlale Sonko. Tey laa gën a dëggal sama bopp ci joxoñu président Ousmane Sonko. Te loxo dina jëm gémmiñ de. Gaa yi, mbir mi dajjeeku na de. Yaakaar yi tas na.
Alors
Yaakaar yi tas na.
Yaakaar yi
Yaakaar yi tas na. Gaa ñi seen yaakaar yi tas na. Maa la ko wax de, li ñuy foog ak li ñuy def lépp dara du ci am.
C'est dommage que tu es le seul.
Nga naan ma c'est dommage.
Actuellement nii buy waxee nii ci Ousmane Sonko, parce que on entend souvent di wax ne par exemple Serigne Mara quand même dafay waxu partisan lay wax, parce que li muy wax bëgg gu mu bëgg Ousmane Sonko, wala li ngay wax looy seet ba gis ko la soog koo révéler quand même.
Man li may wax dama koy seet première ba gis ko.
D'accord.
Deuxième mooy man damaa bokk ci patriote yi.
Ok.
Te képp ku baax, xam nga patriote mooy lan? Mooy ku bëgg sa réew. Ku bokkul ci patriote yi. Te balaa ngaa mën a bokk Pastef da ngay am Pastef. Waaye sëñ bi na leen wax benn mbir.
Mooy.
Ex Pastef, est-ce que xam nga benn mbir?
Mooy.
Moo tax damay ragal ñu tasaat ex Pastef baa duñ ko tas.
Ex bi ñu tas ko quoi.
Waaw.
Ok.
Ex Pastef de laa fi mu ne, ndax taxawal Pastef, ex Pastef ñëw ëpp doole Pastef. Lii de Yàllaa ko man.
Te mën nañoo tasaat ex bi quoi.
Ex bi waaw, moom laa bëgg. Nañ tasaat ex bi, double ex Pastef. Moo tax ñu ci bari ay bukki lañ yu sàngoo deru bëy. Ñoom ci Pastef lañ bokk ba noppi bëgg a tas Pastef.
Lenn dinaa la ko laaj parce que xam naa
Buñ ma taxee wax dëkk bi dina yëngu de, waaw.
Xam naa ni sa xam-xam màcc na jëm ci wàllu seet. Loo wax itam suñu borom dogal ni loolu dafay am allah kulli haal. Yàgg nga ñu wax ni Ousmane Sonko dafa am.
Dëju kilifa ak may xeeñ sax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
People et sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.